Gannaaw fitna ya fa xew démb ba ñaari doomu aadama ñàkk seen bakken, ab ndaje di CRD lañ fay amal ngir delloo si jàmm. Mu fekk jamono jooju nag 37 yi ñu teg loxo gannaaw fitna yooyu ña nga ñu téye ci gendarmerie yu Xosanto, waaye nag brigade recherche bu Tamba moo yor enquête bi. Ñoom ñoo nag ñu war leen jébbal tey ji procureur bu Kédougou. Fitna googu nag li ko jur mooy ay coppite yu préfet bu Saraya indi ci ni ñuy jëlee mbirum jël nekk nit ñiy liggéey ci société minière yi. Leeral ci mbir moomu ci biir xibaar yi. Léegi leer na, Mame Boye Diao dafa fas yéene samp ndëndam doon candidat ci élection présidentielle bu 2024. Moom moomu nag di maire Kolda, nekk itam directeur bu CDC, sànq la fa fësal. Xibaaru tàggat yaram: match xarito diggante Sénégal ak Algérie tey ci ngoon lay doon ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, muy match boo xam te ne nit ñi ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Daañu jeexale gis-gis ñuy waxtaan tey la xew ca Kédougou ak naka la ñuy fexee ba moytu fitna yi faral di am diggante askan wi ak société minière yi nekk ci yenn diwaan yi ci réew mi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak xew-xew bi xew ca Kédougou, ñaari doomu aadama ñu ñàkk seen bakken gannaaw ay jàppante yu fa amoon diggante askanu Xosanto ak nag ñi di takk der yi. Askan wa nag génnoon ci mbedd mi ngir ñaawlu préfet bi arrêté boo xam te ne da ko jël di indi coppite ci nag commission bi nga xam te ne mooy yittee wala mu jël ndaw ñi foofu lay ca diwaan ga. Askan wa nañ ci dal ba fitna am ci ñaari doomu aadama ñàkk seen bakken gannaaw fitna yi woon démb nag. Tey jii nag ñett ci ministre, Antoine Diome ak Oumar Sarr ak Salif Sow, ñoom ñi ngi foofule di jiite ab CRD. Dañuy dem ca Kédougou fekk fa seen ndaw lañ fa teewal, Ibrahima Jabaxate. Jabaxate, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaji Ndiogu.
Lan lañ mën a jàpp ci ndaje boobu waxtu wi?
Li ñu mën a jàpp rek mooy ndaje bi ba léegi daal commencé gul, tàmbaligul ba léegi. Ñu dañuy xaar ministre yi, ñu ngi si yoon. Nee nañu ils ont décollé fu mu nekk nii, mat na 5 minutes. Waaw, ni ñu fi war a amal benn CRD spécial bi nga xam ne dañ ko war a jagleel ci affaire yi xewoon fële ci Xosanto démb. Acteurs yi ñu nar a bokk nag ci CRD spécial boobu, ci lël boobu, mooy sous préfet yi, préfet yi nga xam ne ñu nekk fii ci région bu Kédougou, ak président conseil départementaux yi yëpp, ak tamit maire yi ak chef de service yi nga xam ne ñu nekk ci diwaan yi. CRD spécial boobu nag, comme ni nga ko waxee nag, dañ ciy wax li nga xam ne affaire arrêté bi ñu jël ba mu jur ay jéew yi jaamarloo bu amoon démb ci diggante takkader yi ak askan wi di yow fale ci commune bu Xosanto, El Hadj Ndiogou.
Ibrahima Jabaxate en direct kan foofa ca Kédougou, ñi koy jaajëfal. Daañu ànd ak moom ci CRD boobu nga xam te ne war nañ ko amal te jamono ji commencé gul. Antoine Diome, Oumar Sarr ak Salif Sow dang nag di koy jiite. Lu jëm nag ci nit ñi teg loxo démb gannaaw manifesté yooyu, ñoom nag ñu nga ñu téye ca brigade gendarmerie bu Xasanto, nekk garde à vue démb ba léegi. Waaye nag l'enquête moom brigade recherche bu Tamba lañ ko dénk. Ñoom ñooñ sax ci xibaar ñu ngi njort ñu jébbal leen procureur bu Kédougou. Askan yoon nag di askan Xosanto di ñaan yoon mu daal di dawal yërmande, ñu daal di leen di bàyyi ñu ñibbi seen kër. Papa Ousseynou Diallo.
Procureur bu tribunal bu grande instance bu Kédougou daal dina jox ndogal ñi nga xam ne ñoom ñooy élément brigade de recherche bu Tambacounda ngir ñu ubbi l'enquête ci jéye yi nga xam ne moo amoon démb ca Xosanto te ñaari nit ñàkk ci seen bakkan, 15 doomu aadama, rawatina ay gendarme, am ci ay gaañu gaañu. Ñi nga xam ne ñoom ñooy élément brigade de recherche nag, ginnaaw ba ñu demee Xosanto ubbi l'enquête, teg nañu loxo 37 manifestants. Fii ñuy wax ak yéen nag, ñoom ñi ngi leen di wéy di leen déglu ci tuuma yi nga xam ne moom la ñu teg seen ndodd, di association de malfaiteurs, coups et blessures volontaires et violence des voies de fait, ak li nga xam ne moom mooy trouble à l'ordre public. Ci commune bu Xosanto nag, ay baat jib nañu di dénoncer lépp li nga xam ne ñi ngi wéy di ko jàpp ci seeni xale, ba tax na yenn notable nekk foofu ca Xosanto nag ñi ngi woo justice ngir ñu def preuve de mansuétude, ngir ñu bañ a aggraver situation bi nga xam ne dafa tendu fii ci seen dëkk. Ba tax na rek élément gendarmerie bu escadron de surveillance et d'intervention, ginnaaw ay ba ñu yoree seen gànnaay nag, ñi ngi wër di wëy ci dëkk bi ngir jàmm mën a am foofu ca Xosanto. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Pape Ousseynou Diallo. Fitna yooyu am ca Xosanto, li ko indi nag mooy coppite boo xam te ne préfet bu Saraya da ko indi ci lu jëm nag ci commission yi ñu dénk wàllum njël mi ci ñi nga xam te ne nag amuñu qualification. Loolu nag moo jur coow yi. Ana lan moo waral lu ni mel dem ba yegg ci ay bakken di ci?
Rot ci mbiru mu ni mel, leeral yeeg Fama John.
Ci commission yooyee dafa am li tubaab di wax enjeu. Ba looloo waral nag préfet bu Saraya daal di dindi arrêté 33 bi ñu jëloon 16 août ci atum 2016. Ci arrêté bu bees bi nag, léegi préfet ak sous préfet yi ñooy nekk ci bopp commission yi nga xamante ni ñooy xool main d'œuvre locale bi nga xamante ni ñoo bëgg a liggéey ci société minière yi. Ci arrêté bu njëkk bi nag, daanaka commission yooyee chef de village yi ak délégué de quartier yi ñoo ko doon jiite. Waaye ci xalaatu Cyprien Antoine Ballo di préfet bu Saraya, nekkul yoon ab préfet mbaa bokk ak sous préfet nekk ci suufu chef de village, maanaam kon chef de village bi mbaa bokk délégué de quartier bi moo koy chefé ci biir commission boobule. Am na leneen nag loo xamante ni moo tax ba préfet bi daal di génnee ab arrêté bu bees, moo di ay enjeu financier. Ku ne xam ne ni bu ñuy waxtaanee wàllum société minière, koppar gi da ci bëri. Ñoom chef de village yi ak délégué de quartier yi, ba ñu jiitee commission yi, dañ doon am ay privilèges. Yenn saa yi bu ndaje amee, dañ leen di jox ay per diem yu takku, per diem yoo xamante ni société minière yi ñaare ci lay bàyyeekoo. Looloo waral nag yenn say ger da ci daan am. Nee ñu sax am na ay jëf yoo xamante ni mënee su ko wax ci ab rajo, yoo xamante ni dañ ko daan jëfee yenn saay ñenn ci ñoo xamante ni ay délégué de quartier lañu, dañ ko doon jëfee te loolu di bàyyeekoo ci nee ñu ñenn ci ñoo xamante ni ay chef de village lañu mbaa délégué de quartier. Léegi nag ci xibaar yi mujj yi ñu jot, préfet bu Saraya génn na arrêté bi nga xamante ni moo indi coow li, waaye nag xibaar boobule ba léegi ñu ngi ko doon saytu, amaguñu confirmation ni dindi nañ ko.
Fama John, ci mbir moom la ñuy des ba léegi ak kii fi ne woon premier ministre Aminata Touré daal di addu ci fitna yooyu nga xam te ne am na ca diwaanu Kédougou. Moom mu ñaawlu ko bu baax a baax li ñu faataay bakken ci mbir moom le. Moom tamit sàkku na ñu gën a xoolaat ni nga xam te ne noonu ñu yoree li tukkee ci wàllum suuf si di ressources naturelles yi. Aminata Touré yëkkatee les kaddu gannaaw tournée politique muy amal jamono ji te Fouta ci diwaanu Matam. Ñu dëkk lay kàddoom ci micro Ale Bandel Ñang.
Am ci naqaru xol. Man dama jàpp ne suñu doom yi dañ leen war a aar, dañ leen war a protéger, dañ war a waxtaan ak ñoom ba am solution. Man loolu laa jàpp. Mënuñu vraiment di leen métital. Déjà ñoom coono bi ñu nekk rek dañ leen war a yërëm. Bu ñu liggéey, ñii jàng nañu, voilà, ña nga toog ci seen kër ya, mënuñu dagg bu mu gàcce yi. Donc dañu war a laa biir ci xale yi, am bienveillant, même su fekkee ne bari nañu xadar, mais ñu trouver nu ñu mën a togg waxtaanee ak ñoom. Donc vraiment damay woo gouvernement bi mu jël ay responsabilités, fexe ba vraiment situation yu ni mel bañ a amati, ñu mën sax di jiitu la ci ko jiitu, dem di waxtaan ak population yi, waxtaan ak jeunes yi.
Yaa ngi Matam, fii am na phosphate ni nga ko waxee. Askan wi ba léegi ñu ngi laaj lan mooy njëriñal phosphate yi. Candidat nga ci présidentielle bi, loolu ban jàngat nga ci am?
La nga xam ne moom laay njëkk a def bu ma Yàlla dénkee réew mi, incha Allah, mooy ñu saytu maanaam mbiru phosphate boobu, parce que xam nañ ki ko moomoon ak fa mu ko jëlee ak ni mu ko amee. Loolu yëpp dañ koy tegaat ci table bi, xool seet ndax population yi nga xam ne seen suufu maam la woon, naka lañ ci mën a gisee seen bopp. Kenn newul bu kenn investir, parce que boo investirul doo mën a andi koom-koom, waaye na doon investissement ña dëkk ca dëkk ba dañ ciy gis seen bopp ci wàllu poste de santé bu ñu war a indi, ci wàllu ay liggéey yoo xam ne ñoom lañ ko war a jox, ci wàllu jàppale leen ci feneen foo xam ne fa la ñuy nar a bayee. Waaye bu fekkee da ngeen naan dañuy ñëw rek exploiter phosphate jëg dem, dëkk bay gën a ndóol, gisuñu benn avancement, loolu kenn nangootu ko.
Loolu kenn nangootu ko, di kàddu yi Aminata Touré, ñeetu Mimi 2024, nekkoon fi tam premier ministre, yëkkati lay kàddu kon ca diwaanu Kédougou ga mu nekk. Dem ba Kër Massar, foofu nag daan nañ fay sanc tey jii brigade recherche bu gendarmerie, nekk nañ tam ak compagnie bu gendarmerie. Loolu nag ngir gën a yokku kaaraange foofu la ca diwaanu Kër Massar. Xew-xew yi am na woon ci teewaay ministre forces armées même Sidiki Kaba, di woo kilifa yi ñu fexe daal ba dakkal fitna ak mbirum bandi yi ni nemmeeku foofu la ci diwaanu Kër Massar. Ñu déglu kàddu yi Sidiki Kaba ci micro Aminata Ba.
Tey jii dama fi ñëw ak le général de corps d'armée Moussa, haut commandant de la gendarmerie nationale et directeur de la justice militaire, ànd tamit ak le préfet du département de Kër Massar, ci tuuru président de la République Macky Sall nga xam ne mooy chef suprême des armées. Li ñu fi inauguré tey, mbégte bu rëy la, ndax ñaari infrastructure la ñu am solo te lu jëm ci kaaraange askan bi, kaaraange réew mi. Ndax première infrastructure bi nga xam ne loolu la ñu fi inauguré mooy l'état-major de la compagnie de gendarmerie de Kër Massar, ak li ci topp mooy donc la brigade de recherche. Te loolu lu rëy la, ndax brigade de recherche day faciliter aspect technique Ci ay crimes yi nga xam ne ñu ngi koy commettre. Dëkk bi nga xam ne dafa am actuellement développement extraordinaire. Di féliciter le général Moussa Fall ci engagement bi mu am ak esprit républicain bi nga xam ne loolu moo koy animé ci li muy def. Di ko wax ne am na sama soutien ak sama confiance ak soutien ak confiance président de la République Macky Sall, ndax lu muy def rek mu ngi koy def ak fulla ak fayda. Loo xam ne tamit population yi lii ñoom ñoo ko moom. Dañuy bëgg a yokk kaaraange réew mi, mais kaaraange population askan bi nekk fii, ndax gis nañu ay criminalité bi développé fii, criminalité yu jëm ci ay trafic yu bare. Loolu su fekkente ne am na collaboration bu baax entre population ak gendarme yi fi nekk, day gën a tax rek donc efficacité am ci exécution mission bi nga xam ne la ñu confier gendarmerie nationale.
Mu nekkoon ministre Maître Sidiki Kaba, ministre des forces armées. Gannaaw gendarmerie, ñu wax ci police ak ndaje boo xamante ni bureau régional Afrique de l'Ouest bu commissariat des Nations Unies jëm ci wàllum ak ak yelleefu doomu aadama ñu ngi koy amal nag ngir ñaax ñi di alkaati yi ci lu jëm ci wàllum ak ak yelleefu nit nga xamante ni dañuy jël gaa ci looco ak bëgg a tukki. Loolu nag liñ ci jublu nag mooy fexe daal ba ñu gën a xam ak wareef ñi nga xamante ne ñooy nit ñooñu di bëgg a dem. 20 policier lañ ci tàggat ca Ndar. Ousseynou Diop.
Gën a dooleel état yi nga xamante ni ñoo nekk ci Afrique, rawatina ñu gën a respecté àq ak yelleefu doomu aadama yi. Bokk na ci ñooñee ñi nga xamante ni dañu doon tukki, waaye tamit ñu daal di takk ci yenn gox yi. Ndaje bu nu mel ñu amal ko ci diwaan Ndar Géej. Ñii di direction bu police de l'air et des frontières ñu daal leen di ciy formé ngir nag doomu aadama yi ñu gën leen a jox seeni cër. Ange François Atta mooy coordinateur régional bu projet Promise. Ak contexte bi nu mu mel nii, dañu gis ni départ yi dafa gën a bare. Moo tax nag ñun li nga xamante ni mooy sunu àq ak sunu yelleef mooy fexe ba ñii di ay migrants si frontières yi nga xamante ni fa la ñu ne ñu daal leen di respecté, ndaxte nag lexa la ñu gis mooy nañuy dundee dafa nekk dund boo xamante ni dund weryaan la, ndax dafa métti lool. Ndar Géej ñu gis ni fii ñi fiy jógee di dem ci sa bitim réew dafa bare lool, waaye tamit ñi nga xamante ni ñooy wàññeeku ci lu jëm ci wàllug ay jafe-jafe dañ koy am ci yenn ci frontières yi. Tax nag projet bi ñëw ngir mën leen a jàppale. Mame Farma Ndiaye mooy chef bu division personnel logistique nekk ci direction police de l'air et des frontières.
Dafay nécessité bu fekkee ne ki ñu koy defal par exemple jigéen la, lu mel ni ki fuuy wala palpation yooyu, que moroomu jigéenam defal ko ko, dafay tax benn dañuy respecté ay àqam, waaye dafay dindi gêne bi.
Ndaje bi nu mel, bureau Afrique de l'Ouest au commissariat des Nations Unies ak projet bi nga xamante mooy Promise ñoo ko taxawal. Lépp 20 ci ay policiers nag daan na leen di former ngir àq ak yelleefu doomu aadama yi ñu daal leen gën a respecté, rawatina ñi di ay migrants. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, 1h tegal 13 ca Dumaso ak 6 kilo nekk ca Kolda.
RFM, rajo askan wi.
Woy ci xibaar yi ak xibaar bi niñ ca doon xaar, Mame Boye Diao moom nag xam na ne day doon candidat ci élection présidentielle bu 2024, gannaaw bi nga xamante ne moom àndul ci tànn gi ñu tàmm Amadou Ba ngir mu nekk mbërum coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom nag sànq nii la ko fësal. Moom nag di amal ab ndaje jamono ji ak taskatu xibaar yi. Dañuy dem fekk fa ndaw lañ fa teewal, Koumba Sandiane Faye. Koumba Sandiane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay, El Hadji Ndiogou Diène.
Kon Mame Boye Diao dëggal na boppam.
Mame Boye Diao candidat la ci élection présidentielle 2024. Moom El Hadji Mamadou Diao mu ngi koy xamle fii mu doon defee conférence de presse. Boobu léegi ñu doon xaar nag ndax moom dafay daal di ne waaw Macky Sall ñu daal di tànn Amadou Ba candidat Benno Bokk Yaakaar am déet. Am nañ ci lu leer, moom nag dafay demal boppam ci yooyee élection. Ñu wax ni moom nag candidat déclaré la woon à la candidature de la majorité présidentielle Benno Bokk Yaakaar pour 2024. Loolee nag la daal di biral tey jii ndax waxoon na ne du écarté benn yoon, maanaam du renoncer candidature boobule. Ñu wax ne nag discours bi gudd na, plus de 30 minutes rek, version français bi. Tudd benn yoon Amadou Ba. Ki mu tudd kay moom mooy président Macky Sall. Gannaaw bi Mame Boye defee lu mu tuddee daal sa programme, wax ci employabilité, wax ci élevage, wax ci industrie, wax ci ak ci à la terre, wax ci pétrole ak gaz ak yeneen ak yeneen, justice, administration. Waaye it fa la defee déclaration am, wax ci investiture am nga xamante ne nam na ko amal fii ak du yàgg dara. Waaye it reconnaissance am na ko envers le président Macky Sall. Nee na gannaaw Yàlla lu mu xam ci politique tey, Macky Sall moom moo ko xamal, donc du fëkk jëg.
Wax na nag ne loo mën a doon ci sa papa ci liggéey bu rafet bu mu def, teew yow boo ñëwee di nga indi sa touche personnelle, beneen touche nouvelle. Moom daal def na bilan matériel Macky Sall, rendre na ko hommage ki mu tuddul ma ko waxee, moom mooy Amadou Ba. Belle leçon de Macky Sall, noonu la ko duppee, moom mooy li mu renoncé troisième candidature, donte amoon na ci droit. Waaye nag nee na gannaaw Macky Sall décidé nee na dafi yemal mission, na bàyyi ngelawaay bépp sénégalais bu ko yoon may mu daal di décider convaincre sénégalais Waaye it na bàyyi.
Koumba Sandiane.
Waaw, El Hadj.
Léegi ci lu jëm ci wàllum fonction yi mu yor jamono ji, directeur CDC, ndax dafay bàyyi wala dafay wëy di jiite kër googu di CDC?
Dégguma la bu baax, El Hadj.
Lu jëm ci wàllum ndombal tànk li mu yor, ndax da koy wëy di yor wala am déet, njiitu CDC?
Ñëw nee na na bàyyi Sénégal yi tànn kan moo leen di diriger. Loolu lépp tey moo tax mu daal di nangu li ko Coalition pour un Sénégal nouveau daal di tabb moom mu nekk candidat. Wante nag waxut ndax dafay démissionner APR, tuddul APR benn yoon, coalition rek lay tudd. Waxul it ndax dafay démissionner en tant que directeur de la Caisse de dépôt et de consignation. Loolu lépp Mame Boye Diao waxu ci dara. Wante bu fekkee nag conférence de presse la, bu fekkee ne jox na presse ci kaddu, bu daanelee kàddoom moom dinañ ko laaj jëm ci nekkam ci APR, waaye it nekkam en tant que directeur de la Caisse de dépôt et de consignation.
Jërëjëf soxna Koumba Sandiane Faye, en direct kon ca jano ak xibaar yi nga xam te ne Mame Boye Diao mi ngi koy amal jamono ji. Xibaar bi moo di ne moom nee na dafay samp ndëndam ngir nekk candidat ci élection présidentielle di ñëw. Élection yooyu, keneen koo xam tamit nee na tey la gën a doggu ci nekk candidat di Jean Baptiste Diouf, maire bu Grand Dakar, bokk ci Parti socialiste. Moom nag àndul ci tànneef Parti socialiste jëm ci ne ma Amadou Ba mi Macky Sall tànn ci lañ moom la ñu àndal. Ñoom nee na ànduñu ci, te moo ngi woo socialiste yëpp ñu ñëw ànd ak moom ci xeex bi. Dañ koy déglu moom maire bu Grand Dakar, Jean Baptiste Diouf.
Man candidat la du Parti socialiste. Parti socialiste, militant de base yi ñoo ànd ak man. Voilà, donc direction parti bi ñoom ñoo ànd ci Benno Bokk Yaakaar. Donc man, sunu militants yi ñoom ñoo may jàppale, ñoom ñoo nekk ak man, ñoom ñoo may woo fu nekk di ma wax ne ñu ngi may jàppale te li ma def dëgg la.
Yaa ngi wax ne yow candidat Parti socialiste nga, mais est-ce que mën nga wax ci turu Parti socialiste? Parce que jamono ji Parti socialiste ñoom li Benno wax la ñu wax, maanaam Amadou Ba mooy seen candidat.
Waaw, boppu parti bi ñu nekk ci kaw ñoo wax loolu. Waaye base bi ñu nekk ci suuf waxuñu loolu. Ñu nekk ci suuf dañu may jàppale man suma candidature. Te décision bi parti bi war a jël pour ne dañuy tànn kii wala tànn kële, ci base bi lay jóge. Te direction parti bi doxalewu ko noonu. Donc jógewuñu ci base bi li ñu def noonu. Dañu waroon demander coordination yi nekk yépp, 136 coordination yi nekk Sénégal, ku nekk joxe avis. Bu ñu joxee seen avis, ñu jël nag xool avis yooyu. Te avis boobu majoritairement dañu jàppale suma candidature.
Ndax ragaloo ñu daal di wax ne respecté discipline de parti bi et que ñu teg la ay daan ndax loolu?
Bon, ñoom nañu jël seen engagement rek def ko. Bu ñu ko defee, ah, dinañu xam ne li ñu def du yoon, defuñu yoon. Donc bu ñu deful yoon nag, boo dàqee nit, c'est parce que defuloo yoon. Ah, yoon dina xam ne li nga def baaxul, c'est tout. Mais man ragaluma lool de, ragaluma ko benn yoon, te xam naa ne loolu du am bu neexee Yàlla.
Mu nekkoon Jean Baptiste Diouf, maire bu Grand Dakar, bokk ci Parti socialiste, kon samp ndëndam ci élection présidentielle yi ñu dëkkmal la. Aminata Touré, premier ministre bi woon, samp ndëndam moom tam di amal ay tournée ci biir réew mi ca diwaanu Fouta ci war a soogi. Foofa nag daal dinay daje ak nit ñoo xam te ne dañoo demoon bitim réew ba ñibbisi. Ci loolu sax la profito dal bu baax a baax ci kaw premier ministre bi fi nekk jamono ji, Amadou Ba, jiitu gouvernement bi, ci lu jëm nag ci 1000 milliards yu fonds force Covid 19, naka noonu tam yeneen coow lu ci mel ni nit ñi faatu ci fitna yi fi amoon. Ali Bandel Niang.
Ñetteeloon jóg ngembu dalal Macky Sall ci atub 2009 ci Ourossogui ñoo nekk di amal ab tournée ak Aminata Touré jamono yi fii ci région bu Matam. Muy génnam bu njëkk gannaaw bi mu bàyyee APR soobu ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Mimi Touré ñëw kon di wéyal banxaasu mouvement Mimi 2024 fii ci diwaanu Fouta. Milliards yu bare yi ñu ne luubal nañ ko ci Covid 19, itam doomi aadama yu bare yi ñàkk seen bakkan ci émeute yi fi amoon. Mimi Touré jàpp ni Amadou Ba war na cee àddu laata muy dagan baatu askan wi.
Président Macky Sall ne troisième mandat da cee d'accord. Kon woteel ko moom mooy rek woteel troisième mandat wu Macky Sall.
Amul beneen différence, noonu laa ko gisee. Li ñu koy laaj sax mooy moom premier ministre la, xale yi nga xam ne moom la ñu boomoon te ñu ne woon ubbi nañu enquête début juin, moom premier ministre bi lan la ci wax? Déggu leen ci dara. 1000 milliards fonds Covid, moom mooy premier ministre, furaas déggu leen ci dara. Bu ñu ko falee noonu la yëf yi demee. Kon sénégalais yi nañu xam bu baax, ràññee bu baax, déglu bu baax programme yi. Di leen ñaax yéen tamit les journalistes ngeen indi seen contribution ci démocratie. Nit ñi toog di waxtaan, nit ñi di déglu. Nit sénégalais xàmmee na lu am sens ak lu amul sens, xàmmee na ku sincère ak ku sincèrewul, xàmmee na ku tappale ak ku tappalewul. Bu boobaa nag ñoom ñu jël seen choix jour bés ba fal benn président, parce qu'il est temps nag réew mi jigéen jiite.
Candidatu élection présidentielle bi ñu dëgmal bi mu ngi wéyal tournée bi fii ci région bu Matam. Ñu koy xaar ci talaata gi ca Bakel ak ca Kanel, laata assemblée générale bu mu woote ci Ourossogui ngir lancer officiellement campagne am de collecte de parrainage. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, dañuy jeexal wàllum politique ak Assemblée nationale. Bés ni ci tey daaw 12 septembre si la ñu nag samcoon 14e législature bi, di bés boo xam te ne tàngoon na lool, ay coow bëri, coow bi ñuy samp assemblée ba, ay nag wax yu dagg sante, waaye tamit xëcc micro lu nekk gis nañ ko bés boobu. Gannaaw at nag, gannaaw buñ ko sampee, askan wi nag gis ne ñi nga xam te ne ñooy liggéey ci wàllu Assemblée nationale, ñu bëri nag gis ne ba léegi liggéey bi des na lu jëm ci opposition bi, ñoom nañu gisee, waaye nag ñi nga fare ci nguur gi ñoom am beneen gis-gis ci liggéeyu assemblée at gannaaw buñ ko sampee. Nafissatou Sylla.
Xuloo yi bëri woon na, xastante bi, xeex bi, dem ba waxante yu ñaaw.
Di at boo xamante ne li ci gën a fës doonoon ay xeex ak ay kàddu yu ñaaw, comme moom ni mu ko waxee, nit ñi yore taxawaay bu metti, mu doonoon année bu compliqué, bu ñu sukkandikoo ci honorable député bi bokk ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di Yaya Diallo.
Xastante bi ak xeex bu bari bi, gis nañ ni xuloo yi bëri woon na fi, xeexante, waxante lu ñaaw. Malheureusement nag, li ma noté te regretté ko, mu metti ma lool, mooy sénégalais yi ñu gis ci député yi wala yenn député yi ni ñu taxawee du daal image yu sénégalais. Dem ba ay kilifa diine yëkkati ay kàddu pour rappeler à l'ordre yenn député yi, pour man loolu mënoon na ñàkk.
Image bi ni mel ni tamit la opposition bi daal di jàpp. Député bi di Aba Mbaye bokk ci Yewwi Askan Wi di ne bépp doxalin bi ci mënti am rafetlu wuñu ko, waaye lépp nag mu tënk ko ci ñàkkum expérience ñenn ñi wala tamit ci ñàkku mat bu règlement intérieur bu Assemblée nationale.
Règlement intérieur bi nekk na texte bu nga xamante ne adapté wul ak type de assemblée bii ñu am actuellement, nga xamante ne daanaka majorité yi dañu tembo. Et loolu da ngeen koy seetlu ci bésu installation bi, ndax bu ngeen xoolee ci bésu installation bi, daanaka li fa am yëpp li ko indi mooy majorité yi nga xamante ne mooy assemblée bi nga xam ne pré waajalu bés boobu, parce que règlement intérieur bi daanaka nu muy organiser vote bi jour boobu, loolu moo nekkoon le point de désaccord. Je pense que règlement intérieur bi ñu am adapté wul et je pense que loolu mooy principalement difficulté bi assemblée bi am.
14e législature bi daal di am at dong, war a jàpp 5 at ci mandat bi, waaye am leneen lu koy menacé di ñu seeyal ko bu beneen président de la République falo, waaye parlementaire yi ne loolu yépp ñoom préparé wu nañ ci.
Waa préparé wu nañ, xam nañ, parce que député yëpp xam nañ ni le président de la République a le pouvoir de dissoudre l'Assemblée nationale au bout de 2 ans, mais sànq jotul mënu ko dissoudre. Loolu moom député yi fi nekk yëpp xam nañ ko, ndax loolu la constitution bi may président de la République, mais sànq jotul président mënu ko def.
Solution buy am peut-être en septembre 2024 wala en janvier 2025, waruñu ko def rek parce que dañu war a tas assemblée bi, parce que am na président bés. Non, nañuy xool lii intérieur mi. Bu fekkee dañu war a regrouper élection yi, muy local muy législative, pour defaraat suñu agenda électoral, pour permettre au président d'avoir au moins 3 à 4 ans yoo xam ne daf koy liggéey, je pense qu'il faut le faire. Mais tas pour tas rek moom amul benn sens.
Ak népp nu mu mënti demee nag, coow yi mës a am biir Assemblée nationale yépp, député yi ne ñoom dañ ciy reetaan sax léeg-léeg bu ñu dajee, ndax jàpp nañu ni ñoom ab famille lañu ba noppi laata ñuy doon ab formation politique.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi ñëw.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Dañ koy door ak mbirum suuf sa yëngu ci réew Maroc bi xam bi di gën di yàqu. Fi mu toll nii mi ngi ci lépp 2900 ji 2900 nit ñu ñàkk seen bakkan.
Loolee sànq lañ ko xamle sax, ndax bu njëkk ñuy doon wax 2862, waaye sànq ñu ne ñi ci ñàkk seen i bakkan te mu nekk ab bilan négasndiku 2900 doomu aadama ak benn, ña ca jëlee ay gaañu gaañu nag ëpp.
Nañ 5500 nit. Jamono ji nag ñeen ñi njort sax ngir ñu gisati ci ni nekk ci suufu bâtiment yeeg yu ni mel, ndax ëpp na 3 fan bi séisme ba amee. Fédération internationale des sociétés de la Croix-Rouge ak Croissant Rouge nag, ñoom ci seen wàll woote nañ ab wàllu, ab fonds la ñu yittewoo lu toll ci 100 million ci euro ngir jàppale li nga xamante ne moo di opération de secours yi.
Lu weesu Maroc, Libye tamit ay jëye am fa. Boobu nag la koy indi mooy ay mbënd di inondation.
Loolee gi tukkee ci tempête bi ñu duppee Daniel. Premier ministre bu gouvernement bi nekkee ci estuk Libye ne ëpp na 2000 doomu aadama yi ci ñàkk seeni bakkan, te ñu ñuy wër itam ay junniy junniy doomu aadama la ay quartier, naka noonu itam ñeneen ca biir ndox ma yóbbu leen ca géej ba. Conseil présidentiel libyen mi ne ca pouvoir ba ca Tripoli te di wujanteeg kilifa yi nekk ca est ba, ñoom nag dañoo décréter état de catastrophe, woote itam àdduna si yëpp ñëw wàllu leen, jàppale leen. Ab deuil national bu 3 fan nag loole la parlement bu Cyrénaïque nekk ca estuk Libye décrété. Sànq sax itam ñu ne bilan ba yokku na, jamono ji 2300 ci doomu aadama ñoo ci ñàkk seeni bakkan, 7000 doomu aadama jële ci ay gaañu gaañu.
Dem ba Mali, foofu nag compagnie bi di Sky Mali, ñoom daal dañuy annulé seen vol yi, avion yi waroon dem ci bët gànnaar réew ma.
Noonee la demee, dañoo niilal vol yi yëpp ci ay bés bi dem wala jóge Tombouctou wala Gao. Dogal googee nag li ko waral ab cong nga xamante ne dañ ko nemmeeku démb ci suba ci périmètre ko aéroport bu Tombouctou. Ñetti obus ñoo fa wadd ca périmètre ba ak itam ñaar ya ci camp militaire bu ci camp bu MINUSMA ba nga xamante ne moo fa jege lool. Ab source aéroportuaire dénk waa AFP ni tiiru obus yooyee ñekk def jëmale ko ci MINUSMA ay jihadiste lañ. Tombouctou nag lañ fa nemmeeku moo di ba jamono ji ab blocus moo fa nekk, te ñi ko ca def moo di groupe de soutien à l'islam et aux musulmans bokk ci Al-Qaïda. Ca Gabon moom, njiital transition ba di général Brice Oligui Nguema tab na ñaari nit ci chambre futur parlement de transition ba, te nag ñii féetewoo ci kuje gi, ñii àndoon ak jabootuk Bongo. Présidente bu Sénat de transition ba, Paulette Missambo lay wuyo, doon kujeek ki nga xamante ne moo di Ali Bongo ci élection présidentielle bu atum 2023 gi, nekk itam njiital parti bi di Union nationale. Jean-François Ndongo moom la ñu teg ca boppuk Assemblée nationale de transition. Nekkoon na fi nag ministre ay yoon yoon jamonoy Ali Bongo ak jamonoy Omar Bongo Ondimba mi way juróom gu góor. Jeexale kook wisit bu Kim Jong Un ca Russie. Leader nord coréen bi dugg na Russie tey ci suba. La mu fa duggee nag moo di ab train blindé, muy waajal ab sommet ak Vladimir Poutine. Sommet ba fas yéene am fan yi ñu dëgmal, waaye ci extrême orient bu Russie may, waaye waxaguñu ban bés lay doon wala ca ban bërëb lay amee boobee sommet.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Ñu yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Dañ koy door ak date FIFA ak match amical bi di Sénégal Algérie, tey ci ngoon lay doon ci stade Maître Abdoulaye Wade.
Date FIFA bi tey ji nag dinañ ci am sax jongante yu bëri, waaye bi ñu gën a ñitteel guddi yi ñu toll ni mooy Sénégal ak Algérie. Loola 7 waxtu si ngoon la tàmbali ca boobule stade nag. La muy fàttali mooy final 2019 bi doxoon diggante Sénégal ak réewu Algérie, te Algérie dooroon ci Sénégal. Boobu ba léegi nag ñaari équipe yi dajanteewnu. Sénégal itam jot naa wuutu ci palmarès bi équipe boobule di bu Algérie. Loolu tax bu ñu jàpp ni jongante tey bi, joueurs yi nekkoon ca googule match ci 2019 daanu am lu bëri lu nu fàttaliku, te itam dina tax xadar gi yokk bu baax. Gana Gueye ak Riyad Mahrez jot nañoo daje démb ak taskatu xabaar yi ca stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Sore Thiam.
Ñoom ñaar ñëpp bokkoon nañ ci ñaari jogante yu mujj yu doxoon diggante Sénégal ak Algérie ci atum 2019, waaye nag jogante xarito gi dafa fekk coppite gu rëy am ci équipe bi. Idrissa Gana Gueye xamal ñu ne boobaak léegi am na lu bëri lu mu jot a jàng, ay naataangoom itam naka noonu.
Boobu ak léegi lu bëri xew na fii, te tax na ba ñu gënoon mën a préparer final ba ca Cameroun. Gagné na expérience bu bëri, te sax mbir yi Dafa uute ndaxte contre Algérie booboo nekkoon suñu première finale, waaye bi ñu taseeg Égypte, géré nañ ko bu baax a baax.
Staru équipe algérienne bi, la mu xamle moo di mi ngi xaar match bu neex niki talaata ji. Riyad Mahrez yokku ci ne am na yaakaar bu baax ci équipe am.
Pare nañ te yaakaar naa ni match bu neex lay doon ndaxte dinañ jouer à guichet fermé te équipe bu nekk pare na ngir joxe lu mu mën, waaye lépp mi ngi dépendre ci physionomie match bi, waaye ñëpp pare nañ daal.
Bu weesoo nag Algérie dëggal boppam wala Sénégal jël revanche am, Idrissa Gana Gueye moom la ko gën a neex ci jongante xaritoo gi moo di dayoo ñaari équipe yi.
Et ça fait plaisir surtout pour le peuple sénégalais.
Mbégte la ñuy am dalal fi Égypte, mbégte la ñuy am dalal leen fii ci Sénégal ci peuple bi, ndaxte namoon nañ genre match yi. Defe naa ci Côte d'Ivoire lañ ko mujjee am, en tout cas yàgg na, waaye match bi daal dinañ def lépp ngir gagné ko ci suñu kanamu public.
Du plaisir aussi sur le terrain, donc on verra bien.
Bu fekkee nag Youssef Belaïli mi nga xamante ni moo dugaloon na benn but bi taxoon équipe am gagné Sénégal ci phase de poule atum 2019 du bokk ci jongante gile, Bagdad Bounedjah mi nga xamante ni moo dugaloon but ba éliminé woon Sénégal ci final atum 2019 moom dina ci bokk. Waaye nag gayndek Sénégal yi nga xam ne ñoo di champion d'Afrique waajal nañ bu baax seen bopp te nag bëgg nañoo wane seen dayoo ci jongante gi, rawatina ci seen kanamu public.
Ñu jàpp tam si jongante xaritoo yi tey ji am na ci yu bëri yu ñu war a tëgg ci date FIFA bi. Afrique du Sud dafa dajante ak waa RD Congo, Mali nga Côte d'Ivoire war dajante ak waa Côte d'Ivoire, Allemagne France, loolu jongante bu rëy la. Écosse Angleterre danañu laale, Japon Turquie, Corée du Sud ak Arabie Saoudite, Russie laale Qatar. Ci éliminatoire Coupe d'Afrique bi war a joué tey jii nag, Cameroun dina joué jongante bu am solo ndax dafay jonganteeg waa Burundi. Ñoom Cameroun nag leen rek mooy war mooy gagné. Suñu ko defulee seen dem ci Coupe d'Afrique bi dina tax suuf. Loolu kon tax na ba fi mu toll nii waa Cameroun yëpp daal di taxaw temm ngir daal fexeendi ba pousse seen gaynde yi ci ñu am ndam ci boobule jongante.
Gannaaw date FIFA yi nga xamante ne dina am solo lool, dañuy wax léegi ci wàllum basket ak gaynde yi nga xamante ne ay waay laago lañu bokk ci bara basket. Ñoom troisième place bi la ñuy xëccoo ci Jeux africains yi tey ci ngoon.
Troisième place booba la ñu war a joué ci Jeux africains yi. Ñoom nag seen digganteeg équipe bu Égypte lay doon ndax dañ leen dóor démb si final bi. Équipe bu Algérie moo leen ca daan. Final bi nag dina dox diggante réewu Maroc ak réewu Algérie. Ñu wax itamit si wàllu Coupe du monde bi amee ci wàllu ca réewu Bénin ca Cotonou, mooy Coupe du monde bu pétanque. Mu ngi tàmbali 8 fan ci weer bii nu ne di jeex 13 fan ci weer bii nu nekk, muy weeru sattumbar ji. Sénégal yóbbu na fa ay joueur am yu nekk ca boobu la jongante, waaye ba fi mu toll nii daal amaguñu benn ndam. Jongante baa ngay wéy, danañu dégg ci xabaar yi di ñëw président fédération bi topp bu baax a baax taxawaayu gone mi foofa ca réewu Bénin, ca dëkk bu ñu duppee Cotonou. Ci ña ngay defee nag jongante bi ca place sup benn bërëb la bu nekk ci booru géej ba ñu duppee ko place des Amazones, maanaam daal ñi nga xam ñoom nekkoon jigéen ñi foofa, nekkoon ay lingeer doon xeex ngir gaañu moom seen bopp. Bërëb ba ñu leen duppee mooy place des Amazones. Foofa ci booru géej ga la ñu amalee jongante ba mu bokk nag ci mbedd yi gën a yaatu te gën a taaru ca réewu Bénin, ca dëkk boobu di Cotonou.
Jaañ, kon ba ngoon incha Allah rabi ñu match Sénégal Algérie.
Waaw, ngoon.
Daañu ci ànd ak yow en direct ci RFM.
Bu gaa ñi paree journal, bu gaa yi noppee journal 18h30 pile. Nu lonk nu antenne bi ca Diamniadio.
Ngeen màjj màjj.
Ñu daal di rof galañ pëtëxal saaj.
Ak ca màjj màjj.
Ba mu tëb kay.
Kon day dina màjj màjj.
Dina màjj màjj bu baax sax.
Jërëjëf Diagne.
Touba Darou Salam Caro Prestige. DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bakkan yi tëdd démb ca Xosanto ga ca Kédougou ak deret ju bari jafa tuuru, L'Observateur mi ngi ñuy wax li ko sooke. Bil yéenekaay bi, dogal bu préfet bi jël jëm ci anam yi ñuy jëlee ñi war a liggéey ca miin ya, loolee moo taal dëkk ba démb. Ci manifesté yu fa amoon ca la benn waay bu ñu naan Bakary Cissokho di mag ci meeru dëkk ba ñàkkee bakkanam, ak beneen waay boo xam ne ab orpailleur la bu dëkk ci Burkina Faso. Bu weesoo ñaar ñooñee faatu ca manifestation yi, L'Observateur nee nañu am na lépp 10 doomi aadama yu ci jëlee gaañu-gaañu. Jàpp nañu lépp 40 doomi aadama ci ñi doon manifester. Ñaari nit yu ñàkk seen bakkan, lu ëpp 10 nit yu am ay gaañu-gaañu. Vox Populi nee nañu lii mooy bilan bi tukkee ci ñaxtu yi amoon démb ca Xosanto ga ca Sabodala ga ca Saraya ga ca Kédougou. Arrêté préfectoral bi sooke manifestation yi, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne annulé nañu ko. Ba dañuy wax it ne tey jii danañu amal ab CRD spécial ca gouvernance bu Kédougou ngir seet ñuy régler problème bi. Problème bi, journal bi nee nañu mooy askan wa yeewoo ca Saraya dañoo jàpp ne préfet dëkk ba dafa salfaañe seen àq ak seen yelleef. Journal bi di Point Actu ne.
Ñu musiba mbàbb kumba ci or ba ñuy gas ak gës ca Xoosanto, ndax am na ñaari nit yu fa ñàkk seen bakkan démb. Libération ne ko ñaar ñu ñàkk seen bakkan démb, ñoom ñaar ñëpp ay orpailleur lañu. Kenn ki Bakary Sissoko la, di mag ci meerub dëkk ba, 58 la amoon, bàyyi na ci ginnaaw benn soxna ak juróom benni doom. Keneen ki ci des, yéenekaay bi nee nañu ab doomu Burkina Faso la bu ñu naan Abrahim Ouédraogo, 27 di 27 ans moom la amoon. Amoon na jabarit ak benn doom. Libération mi ngi ñuy xamalit 14 yu jële ay gaañu-gaañu yu garaaw ci manifesté ya. Kanjaay di xale bu jigéen bi ñu fekkoon ci saalam ne ko deqet ren di ci kër Mbay Fall, ci mbir moomee ci la Soleil national xëy. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ay mbir yu yéeme te raglu ci comportement bu waa ji ñu naan Papa Moto. Papa Moto mooy waa ji ñu jàpp ne mooy ki faat xale bu jigéen bi. Jamono ji nag Soleil national nee nañu kenn xamul fu ko jant bi di tiim, ndax dafa daw. Ñu dox dellu ci L'Observateur mi ñu xamal ne Abdoulaye Samoura di kankurang bi ñu jamoon paaka mu faatu ca Tamba, xaritam bi ñu ne moo ko def, ñu naan ko Thierno Kanté, jàpp nañu ko, ñoo ngi ko jàppee Dakar. Ndakaaru li ko lëmbe jamono ji di coowal politique lëmbe na xët yu njëkk yéenekaay yu bari ñu xëyandol. Amadou Ba mi Macky Sall tànnal waa Benno Bokk Yaakaar, tegal leen ko ne candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi, moom Amadou Ba mi ngi ci L'Observateur, ci Le Quotidien, ci Lii Quotidien, Tribune, La Sénégal, Rewmi Quotidien, Les Échos ak ci Walf Quotidien. Yéenekaay bu ca nekk ak li mu xëy bind ci Amadou Ba. Mountaga Sy, directeur général port autonome bu Dakar, di ñu wax ci Lii Quotidien li tax ba yaakaar war a wékke ci Amadou Ba mi président Macky Sall désigné ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi. Les bons points d'Amadou noonee la ko tuddee. Nee na Amadou Ba mooy ki mën a gàddu projet bi, doxal ko ni mu waree te xaddu ca dam. Yaakaar mën na caa wékke te dafa war a yee yaakaar jooje. Lii di PSE, plan Sénégal émergent, mu ne kenn gënu ko ko xam. Mbir meneen mu mu def moom Amadou Ba te Mountaga Sy ne lu jar a bàyyi xel la, nee na mooy lu jege 8091 milliards yi mu dajale woon ci partenaires financiers yi ci jamonoy groupe consultatif bu Paris. Abdoulaye Daouda Diallo, journal Bës Bi Le Jour nee nañu la mu ngankoon yàbbiwu ko. Moom jiital Conseil économique, social et environnemental gi gisee na démb ak président de la République Macky Sall. Président doon ko jéem a baab ak doon ko jéem a raisonné ba dik ko sax poste premier ministre bu ñu gagné, waaye loolee dafa mel ne lu xewul bëtub Abdoulaye Daouda Diallo. Candidat beneen bu ñu rëkkale di Mahammed Boun Abdallah Dionne, Bës Bi Le Jour nee nañu tey ji ci la war a gisee ak président Macky Sall. Waaye moom Boun Dionne, yéenekaay bi nee nañu jege na lool dem ànd ji ak Aly Ngouille Ndiaye mi ñu la mandat di wax ne jaxase na carte gi, salfaañe na plan yu Benno Bokk Yaakaar yi. Ndax yaakaar ju tas moo ko ci dugal wala ndax jalousie am, ndax dafa gis boppam moom ci jëmi boppam di Aly Ngouille Ndiaye? Yoon yu mu jël, Direct News nee nañu bu ca yaakaaree maire yi ca département bu Linguère tàkk na, ndax ci 19 maire ya fa nekk, 16 yépp ànduñu ak moom. Mame Boye Diao ci Source A, moom directeur général Caisse des dépôts et consignation, journal bi nee nañu nit la ko bari ay xarkanam yu wuute. Bu ko neexee mu doon militant discipliné, bu ko neexee mu doon ab activiste pire. Ba muy wax ci boppam keroog ca Télévision Futurs Médias, Source A nee nañu dégg nañu ko ca waxam ja, mu wax ca lu jara bàyyi xel. Journal bi nañu moom Mame Boye Diao nee na ni mu yaroo ak ni mu màggee moo ko def ni mu mel tey, ndax moom pël la bu juddoo ci biir joolaa yi, yaayam ji ko jur di ab séeréer, mu màggee Kolda ca Mandangi, jabaram di joolaa, xaritu benn bakkanam bi mu màggal di ab catholique. Yooyu yëpp nag nee na moom la dajale ba tax mu mel ni mu mel tey. Tey ji anki dina kay ci li mu xëy mooy ci candidat yi bëgg a doon président de la République bu Sénégal. Présidentielle des inconnus mooy li journal bi bind, boole ko nag ak photo bu Khalifa Ababacar Sall, bu Amadou Ba, bu Aminata Touré, bu Anta Babacar Ngom, boobu Idrissa Seck ak boobu Karim Wade. Source A mel ne ku naan ko dolli ci Birima Mangara, ndax ministre du budget ba woon di Birima Mangara li mu fas yéene mooy ànd ak waa àndaat defaraat Sénégal, doon candidat, samp am dëndëm ngir suubu ci élection présidentielle yi 2024.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy fitna ba am ca Kédougou ak tamit diggante bu ñagas bi faral di am diggante société minière yi ak askan yi nga xam te ne ñoo dëkk ci gox yi nga koy exploité, di fay wëri or wala wurus. Ngir waxtaan li ñu mel nag, daañu ci ànd ak Pape Fara Diallo. Pape Fara Diallo jiite coalition nationale Publiez ce que vous payez. Pape Fara, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Waxtaan wi kan yoon lañ ci nar a àndal. Gis nañ ni li nga xam te ne xew na Kédougou, ay fitna gannaaw bi askan wi génnoon di ñaawlu benn arrêté boo xam te ne préfet ba da ko jël di soppi commission bi nga xam te ne moo yor wàllum recrutement bi. D'abord, sa gis-gis si li nga xam te ne xew na foofu la ca Kédougou.
Waaw, la xew sa Kédougou, notamment à Xosanto, doon na loo xamante ni lu ñuy ñaawlu la. Ñu ngi koy condamné jusqu'à la dernière énergie. Répression bi nga xamante ni autorités yi ou bien force de l'ordre yi réprimé nañ ko manifestants yi nga xamante ni ñoo génnoon Di défendre seen ay droits économiques, sociaux et environnementaux, notamment en ce qui concerne l'emploi, nga xamante ni mooy benn ci pàcc yi nga xamante ni mooy jëmmal lu ñu naan contenu local. Te fii nii ci arrêté préfet bi, ñu ngi wax wàllu emploi non qualifié. Te booy xool emploi non qualifié yi, am na ci wàllu bu bëri yoo xamante ni ay emploi marché yoon. Donc yooyu noonu yëpp nekk ay jafe-jafe, te askan woowu nga xamante ni ñooy nekk ci zone yooyu mooy askan wi nga xamante ni mooy gën a dund les impacts négatifs de l'industrie minière. Mooy impact environnementaux yi, jafe-jafe yi am ci alam bi, pollution ngelaw li, pollution nappe phréatique bi, jafe-jafe yi am ci wér-gu-yaram bi, parce que nit ñi dañuy exposé wu ci ay produits yoo xamante ni dafay am toxicité, wala jafe, wala les impacts sociaux et les impacts économiques.
Mais li am nii, est-ce que du firndeel ñàkk waxtaan goo xamante ne, waaw, li am nii, est-ce que du firnde ci ñàkk waxtaan goo xamante ne am na diggante kilifa yi ak askan wi nga xamante ne ñoo fa ne? Xëy na même mbirum commission yeeg yooyu, bu ñu waxtaanoon, daañu mën a juboo ba nga xamante ne li ñu mel duñ fa yegg si.
Waaw, yaakaar naa arrêté bi nga xamante ni préfet jël na ko, ñun alerté woon nañu ak yeneen organisation de la société civile, ñun ñëpp boole bokkoon nañu alerté ni li ñu gis mooy que ne démarche bi, c'était pas une démarche inclusive. Parce que booy mettre en place benn organe de gouvernance au niveau local, muy commission, muy comité, muy loo ko mën a tuddee, nga xamante ni dafay fas yéenee saytu lépp loo xamante ni ci ay recrutement la pour les emplois non qualifiés, nga bëgg si génnee chef de village yi. Foofu ñu ngi leen di woowee ay dugutigi, nga xamante ne ñoom ñooy leader communautaire yi foofu noonu. Nga bëgg leen ci génnee, day am njott bu ñaaw, askan wi dañuy am njott bu ñaaw ni xëy na dañuy bëgg privilégier ay logique politique wala ay logique véritablement communautaire. Loolu dafay indi ay jiixi jaaxa ci boppu askan wi.
Mais problème mooy
dañ naan ñun ñooy dund impact yi. Ñun ñoo waroon gën a gis suñu bopp. Donc démarche bi, comme ni nga ko waxee, dafa waroon nekk une démarche inclusive.
Mais tamit dugutigi yooyu ngay wax, problème bi ñu ngi koy wax sànq ci journal bi, moo di ne du ñu joon jaarale mbiri yoon, dañuy def naka sudul noonu ci wàllum jël mi, ba nga xamante ne kilifa yi aussi ils étaient obligés jël matuwaay ngir dakkal lu, mais tey mënuñu seetaan rek ni ñu jalgati ci lu jëm ci wàllum recrutement itam.
Waaw, am na il y a de cela 2 mois, maa ngi woon exactement foofu à Xosanto ak à Sabodala, ba ci ay Medina Bafé ci côté Saraya bi, wala Mako ci côté Tomboronkoto. Mais dugutigi yi foofu noonu, xam nga secteur boo dem di nga fa gis ñoo xamante ni dañuy jëf mbir yi teg ko ci yoon, am ñoo xamante ni duñ ko teg ci yoon. Mënuma wax kii wala kaa wala kële moo dul teg mbir yi ci yoon, mais li leer ba leer mooy légitimité bi dugutigi yi am, mooy chef de village yi, légitimité bi ñu am, légitimité communautaire bi ñu am, ñoom la askan wi dund, les acteurs communautaires, ñoom la ñu gën a jox bopp, ñoom la ñu gën a wóolu que acteurs étatiques yi, représentants ñi fay ndawal buur, ñi fay teewal état, ndax ñoom dañ naan impression bi ñu am, te loolu du lu ñu documenté tey, lu ñu yàgg documenté la ci ay at ci ginnaaw, ci zone yooyu nga xamante ni dafay am ay personnes affectées par les opérations minières. Ñoom impression bi ñu am mooy état daf leen seetaan, bàyyi leen ak compagnie minières yi ñuy buur di bumi. Donc bu ñu demee ba ñi nga xamante ni ñoo leen waroon teewal, ñoo waroon teewal nguur, war a taxaw seen wetu askan, di défendre seen ay droits économiques, sociaux et environnementaux, di def le suivi des obligations légales et contractuelles des compagnies minières, mooy li ñu warloo ak askan wi, ñu mën a sàmmonte loolu ñu warloo, te muy ay charte yu ñu signé wala loi bu ñu teg wala ay convention yoo xamante ni ñoom ñoo ko signé. Bu ñu demee ba gisatuñu autorité déconcentrée yi seen ay wet, dañuy dem jox bopp seen ay chef de village ñoo xamante ñoom seen ay leaders communautaires. Te loolu mooy indi problème bi actuellement à Xosanto. Arrêté bi, dañ gis ni dañ ci écarté chef de village yi. Ñu jóg ni ñoom buñ ci écarté chef de village yi, mooy ñoom dafa mel na dañu seppi seen loxo ci ndab li, bàyyi autorité administrative yi, ñoom ñooy décider kan la ñu war a recruter ak kan la ñu war a recruter, waaye yeneen acteurs yi nga xamante ni ñu ngi ci arrêté bi. Mais en tout cas acteurs communautaires yi, seen leader communautaires yi, gisuñu leen ci arrêté bi. Loolu moo tax ñuy génn di xeex, ndax suspicion yooyu lay indi.
Mais ay fitna yu ni mel ba ay nit ñi jàkk seen.
Am mooy approche participative ak inclusive. Mooy ñëpp ñi nga xamante ni war nañu bokk ci organe de gouvernance yooyu, nga boole leen ci en amont, ndax koo associé wul en amont, bu jógee fipp en aval, Bu mu la jaaxal.
Fépp bu ni mel sax du guléet, ndaxte tamit gisoon nañu foofu ca diwaanu Kédougou atum 2008 fitna fa amoon ba ñu faatoon sax benn étudiant di Sina Sidibé. En 2016 aussi yu ni mel am. Yooyu ba njàngat nga ci def chaque fois zone yooyu noonu ay problème di ci am, askan wi di fëpp, ndaxte dañuy gis ne dañ leen a fàtte, alal ja dañ koy yóbbu, mais ñoom jafe-jafe ñoo koy dund.
Waaw, mais loolu.
Allo, monsieur Diallo.
Am.
Dafa mel ni dafa am problème, tuuti problème réseau boobu moo ne déplacé wu rek, monsieur Diallo. Pape Fara Diallo, tuuti dafa am problème Waaw, ayca.
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax, yaa ngi may dégg? Waaw, ma ni jafe-jafe boobu moo am Thiès, région de Thiès qui est la première région minière, moo am Kédougou, moo am Matam. Parce que askan wi nga xamante ni ñooy yeewoo fa ñuy exploiter ressources minières yi, ñoom ñooy dund jafe-jafe yi am ci alam bi, ñoom ñooy dund les impacts liés à la santé, les impacts sociaux et les impacts économiques. Ba pare ñoom duñu gis seen bopp ci exploitation ressources yi, ci wàllu emploi ci industrie minière bi, mais aussi ci wàllu approvisionnement local, ci chaîne de valeur industrie extractive bi, ñu mën a liggéeyandoo ak mine bi. Ndax comme ni ñuy wax ci wolof, liggéeyal mine bi, liggéeyandoo ak mine bi moo ko gën. Ndax ci chaîne de valeur bi mën nañ ci gis seen bopp, bu ñu mënul gis seen bopp ci liggéey bi am ci biir entreprise minière yi. Te foofu noonu dafa suuxee, moo tax ba ñoom ñu ne mënuñu nangu di dund impact négatif yi, ba pare bu retombée positif yi amee duñ ci gis suñu bopp. Donc loolu du lu bees ci zone extractive yi.
Mais société yooyu ñoom tamit dañuy wax ne li leen war ñi ngi koy def ci wàllum responsabilité sociétale d'entreprise. Boo xoolee Endeavour ci seen rapport 2022, ñi ngi wax ne ci recrutement yi ñu def, 43% population locale la ñoo fa dëkk. Est-ce que loolu tamit nekkul effort boo xamante ne bu am solo la jëm ci askan wi, ñu ngi di wane ne ñu ngi leen di bàyyi xel ci seen liggéey?
Waaw, loolu am na solo. Di nga gis sax ay entreprise minières yu annoncé seen ay ci chiffres yi ñuy déclaré rapport ITIE, yu annoncé ni plus de 90% de leurs employés, ce sont des emplois locaux. Am na ñu koy wax ou nationaux. Mais loolu du enjeu bi. Enjeu bi mooy bu jëlee 43% ay nit ni ay employés lañu, mais bu fekkee da nga leen jël ba pare jox leen ay emplois précaires, ñii ay contrat 3 mois la ñu am, jeex na, doo leen recruter ti. Bu seen 3 mois jeexee ñu dem toog, dara nga leen di fay lu néew la, ba tax du leen mën a génne ci ndóol gi ñu nekk. Wala nga recruter leen pour ay contrat précaire de 6 mois non renouvelable. Ñoom dañuy comptabiliser yooyu yëpp. Loolu lépp dañuy comptabiliser seen ay bilan, annoncé ko. Donc dañ lay jox ay chiffres global te duñ ko toj, duñ toj yax bi wan na chiffres yi lan moo nekk derrière. Te population bi nga xamante ne ñoom ñooy dund ci localité yooyu noonu, il faut que ñuy jàng dem di leen jege, di déglu seen ay ressenti pour ñu mën a xam lan la ñuy dund ak yan jafe-jafe la ñuy dund par rapport ak les impacts négatifs de l'industrie minière, te ñoom gisuñu les retombées positives. Mais bu ñu toppee les chiffres globalisants, naan compagnie yi annoncé nañu seen ay rapport que ni jël nañu 40%, jël nañu 90% des employés au niveau local, te xooluñu yan type d'emploi la. Te biñu demoon ci bi ma demee Sabodala y a même pas 2 mois, li waxtaan ak chef de village yi, y compris les autorités locales, les élus locaux ak communauté ya fa nekk, dañ ni emploi yi ñu leen di recruter parfois ay postes gardien la, ay postes pointeur, et ce sont des emplois très précaires yoo xam.
Allo, monsieur Diallo. Waaw, dafa mel ni dafa rëcc ci téléphone bi, monsieur Diallo. Xam naa ñu ngi jégalu, xam naa dañuy yem foofu rek bu fekkee ne jotaatuñ ko. Pape Fara Diallo, Pape Fara Diallo lañ kon la ñu àndaloon. Pape Fara Diallo nekk njiit Coalition nationale Publiez ce que vous payez. Ñu koy gërëm bu baax. Moom la ñu àndaloon kon ci gis-gis, ñu doon waxtaanee fitna yi am ca Kédougou ak tamit jafe-jafe yi faral di am diggante société minière yi ak askan yi nga gox yi nga xam te ne fa la ñu sampu. Ñu koy gërëm bu baax a baax moom Pape Fara Diallo. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ak Matar Sam ci machine bi. Ñuy gërëm tam Aliou Ba nekkoon ci produit.